Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamualeykum mbokku téléspectateur u Diayane TV, Modou Sarr Diayane moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Tey jii ku ne xam na le samedi 13 mars 2021, tombeek élection présidentielle de regroupement du tailleur de la commune de Thiès. Mu amoon ñaari candidat ci diggante Baye Sidi Diop ak Mamadou Seck. Baye Sidi Diop di jóge fële ci marché Moussante, waaye Mouhamadou Seck di jóge ci marché central. Waaye di candidat yu tailleur yëpp nag, ngeen gis dugg bu rafet boobu, dugg bu am solo boobu nga xam ni Baye Sidi Diop dugg na ko ci centre bi, te mu nekk fii ci artisanat, ñu gën ko xam ci chambre des métiers. Bi mu duggee nag, mi ngi ànd ak ay état majoram, monsieur Ibrahima Mané gi seen maam Soumaré ak lenn ci ay garde corps am yi nga xam ne ñoo ko accompagner. Ngeen gis noonu muy saluer ci ñi ko teeru. Serigne Thierno Ndiaye ci la bokk, di kilifa gu mag ci marché Moussante. Mu mel ni rek bi mu duggee ci centre bi, gis ngeen ni mu commencé saafonte ak ñi nga xam ne nii ñoo di ay am di jàmmam, macha Allah, muy saafonte bu rafet. Ngeen gis monsieur Seck Dia, macha Allah, monsieur Bafou Mbeng, saafonte bi am na solo, macha Allah. Ngeen gis rek mu continuer noonu nag, ànd ak accueillir kooku mooy Lébu Ndoy, macha Allah, Lébu Connection, su les trésorière soxna leen Jara, macha Allah, soxna Aïda Fall, yéen a ko gis noonu. Waaye kooku mooy le ancien président du regroupement, monsieur Ndiaga Wade. Ngeen gis noonu rek mbokk yi, ndeysaan, mu doonoon lu rafet loo xam ne nii histoire dina ko bind. Gis ngeen noonu ñi nga xam ne ñooy électeurs yi ak nga xam ne am nañ cofeel ci moom, ak ñi nga xam ne ñooy ay militants am ak militantes yi, ñëpp rek jóg nañu ànd di ko teeru, di ko tatagal, waaye di ko sargal, macha Allah. Gis ngeen noonu nag mu dugg si ci centre bi, ngeen gis ñi ko accompagner. Gis ngeen Serigne Papa Mbuub nekk ci wet gi, waaye gis ngeen ndeysaan Serigne Mor Lay Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mouhamadou Ndiaye. Gis ngeen moom tamit nga xam ne bokkoon na ci comité électoral bi, macha Allah. Noonu nag la continuer ànd ak ñi ko dar. Ngeen gis bi mu ñëwee rek mu daal di dugg ci bureau 1 di saafonteeg ñoom. Nga xam ne bureau boobu nag fi la mujjee sax defee devoir civique am, ndax fi la wootee. Gis ngeen, macha Allah, accueil bu rafet bi ak li nga xam ne connaissance bu yàgg la, macha Allah. Gis ngeen noonu mbokk yi, monsieur Talla Ly nga xam ni moo nekkoon foofu ci bureau 1 doon fi saisir le candidat Baye Sidi Diop, macha Allah. Noonu rek la ñuy ànd continuer ak yéen ba ci yeneen yi ci des yëpp.
Sama gars ñi leen jaar, mais Birane, boo ma séenee jógal bopp du moins un peu de respect. Ah non, président bu ñëwee da ngeen a war a ñëw.
Mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon.
Waaw mbokk yi, gis ngeen, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi nga xamee ni candidat Baye Sidi génn na ci bureau 1 ci saafonteem ak électeurs yi, gis ngeen ko ba léegi rek ci la continuer nag, ndeysaan, continuer nag daal di ñëw ci bureau 2 ak 3, macha Allah, fekk fi CG yi ak ñi nga xam ne nii ñooy représentant chambre des métiers yi nga xam ne ñoo doon superviser vote bi. Nga xam ne gis ngeen Assane Faye foofu nag, Serigne Papa Ndiaye, ñoom ñëpp rek di taxawu liggéey bi. Ndeysaan, ngeen gis ni lii lu rafet la, lu am solo la, Yaakaar naa ni histoire dina ko bind. Gis ngeen saafante boobu, ndeysaan, bi fi fekkee yeneen corps de métier yoo xam ne bokkuñu ci tailleur, waaye ñëpp ay artisan lañu. Mu saluer liñ def, wane ni moom lii rek moo ko tax a jóg, di xeexal artisan rek moo tax mu nekk fii. Macha Allah, ci la continuer nag ak ay saafonteem ak nuyoonteem ak ñi nga xam ne ñu ngi fa doon liggéey liggéey bu rafet. Gis ngeen noonu nga xam ni ci la continuer di nuyu Serigne Khadim Soumaré bi nga xam ni moo nekkoon directeur campagne am, waaye tamit doon siège foofu ci bureau bi. Ginnaaw loolu nag la génne foofu nag, continuer directement ci taabal ji nga xam ni bépp électeur boo xam ni rek ñëw nga, balaa ngay def dara war nga ñëw génne sa carte, won ko ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon comité électoral bi, ñu visiter la, xoolal la liste bi ba xam yaa ngi fi waaw wala déet. Nga soog a génn nag dem woote ji bureau bi nga xam ne nii wala la orienté. Macha Allah, gis ngeen noonu saafonteem ak gars yi. Gis ngeen ko noonu, mi ngi ci taabal ji, gars yi ñu ngi koy vérifier nag ba xam mi ngi ci liste bi waaw wala déet. Macha Allah, lii daal mbokk yi am na solo. Li ma leen wax sànq rek moo ci ne, doonul lu ñuy fàtte, lu histoire di bind la tey jii di 13 mars 2021. Bu ko defee rek ñu continuer ci yi ci des. Mbokk yi nag, kooku leen woon ginnaaw mooy soxna Khady Gueye, la deuxième dame di Baye Sidi Diop, di tailleur bu mën a ñaw, waaye taxaw ci tamit taxawaay bu rafet. Ngeen gis noonu nag Baye Sidi mu def directement nag ñëw ci bureau bi nga xam ne nii fi la war a wootee, te mooy bureau 1. Ngeen gis ñu koy orienté noonu, jël na carte yi, jël na enveloppe bi. Gis ngeen nag mu daal di continuer directement rek nag ci bañ gàcce bi, ngir fi nga xam ni boo fa duggee kenn du xam loo def. Génnaat nag ñëw war a ñëw ci kees gi nga xam ne nag dañ ko sécuriser, war fi dugal nag enveloppe am, jóge fa nag jël baaraamam teg ko ci encre bi nga xam ni mooy wane ni yow woote nga ba pare, dootoo mën a wooteeti. Waaye ginnaaw loolu rek, xam ngeen ni boo jógee foofu war nga dem nag ci liste bi nga xam ne mooy liste électorale bi, nga signé ci sa place, nga xam ne tamit foofu kenn dootu fa mën a woote nag. Ginnaaw loolu rek ci la defee déclaration, ñu déglu ko.
Monsieur Baye Sidi, ginnaaw bi nga ñëwee ci urne bi woote ba pare, sa première déclaration mooy lan?
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk mbokk Sénégal yëpp, di wax ne tey am nañu contentement ak mbégte. Li nga xam ne moom laa fekk fii ci chambre bi, suñu mbokk tailleur yi di ko def, vraiment ay référence lañu. Kon lii wane na ni tailleur yi vraiment ay noble lañu. Kon tey ku Yàlla jox ndam rek ci des na xam ni Yàlla mooy joxe. Bu joxee kee kooka tamit na xam ni Yàllaa ko jox. Ñoom ñaar ñëpp dañ ko ngir liy defar tailleur yi rek la, dañuy benn. Amiin. Ah, bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy ki nga xam ni candidat la comme man, muy Mamadou Seck, sama rakk la. Vraiment rakk ju ma jox cër la, rakk ju am respect ci man la. Ah, dafa mënul ñàkk nag, ndax mbir la boo xam ni il faut que ñu am kenn ku ñu tànn rek mu war a jiite doxal. Ah, loolu nag bu ko tailleur yi génnee fii ci région Thiès amal ko, boo waree àdduna wërngal këpp, renouvellement yu mel nii amul ci benn corps de métier bu koy def. Kon vraiment ñu ngi saluer affaire bi, di remercier waa chambre de métier, di remercier tamit staff bi, di remercier nag particulièrement sage yi nga xamante ni bii seen taxawaay rafet na ci yëf yi, ndax boobu ba nëgë ni ñu ngi defar, ñu ngi seen luy yàq ñu dindi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw, ginnaaw loolu, sa déclaration bi nga ñëwee, gis nga scrutin bi ni muy déroulé, ndax ci sa gis-gis jaar na yoon wala li nga gis nan la demee?
Waaw, bi ma ñëwee léegi nag, li ma gisee ñuy doxee, ah, li ma fekkee nii, gis naa ni ñu ngi koy jaarale yoon ci li ma fekkee. Xaw ma nag li ma fekkul, mais li ma fekkee gis naa ni ñu ngi koy jaarale yoon, ndax loo fekkul moom mënoo cee wax, li nga fekke rek nga mën a wax. Kon loolu vraiment ñu ngi leen koy jaajëfal bu baax.
Waaw, beneen bi ci des mooy ñu lay ñaanal Yàlla na la suñu borom may ndam. Mais ginnaaw bu ndam li amee ba pare, yan projet moom nga xalaat moom nga
Waaw, ginnaaw bi ndam li amee, bu ko suñu borom defalee, bu ñu ko ñaanee Yàlla nañu ko defal. Dañ fay nekk pour askan yi, pour tailleur yi, nekkuñu fi pour kenn, dañ fay nekkal tailleur yi. Defe naa ni def nañu campagne, wër nañ ci 13 marché, defar programme boo xam ni programme bi mooy définir nit ki fi mu jëm.
Programme boobu, defe naa ni beneen programme bu ko ëpp doole amul, parce que tailleur bi loolu rek la soxla, ndax tailleur soxla na ku koy formaliser bi soxla nañ ko, soxla nañ tamit wàllu financement, soxla nañu wàllu ku leen jàppale ci matériel. Te itam nit ki ci li mu nekk di ci yëngu, ci lay yaakaar dara, ci lay yaakaar ngir defar ci njabootam. Kon bu ñu gisee ñu am ci ñun xam-xam boo xam mën nañ ko cee yokkal ba ñoom ñu am ci avancement, kon loolu dañ koy sant Yàlla.
Waaw, bu ko defee rek ci laaj bi, defe naa élection yi ñu war a def mooy troisième président bi nga xam ni moom la ñu war a tànn. Mu am ñoo xam ne ñoo fi jiitu woon, le président Ndiaga Wade, ñu ngi koy saluer de passage, monsieur Abdoulaye Ngom jaar na fi. Mais est-ce que bu la Yàlla joxee ndam, ñoom seen taxawaay bi ñu amoon, da nga am yéene dolli ci leneen wala da nga ignorer li fi nekkoon?
Loolu mu ëpp naa wax moom, ignorer li fi newoon moom, li fi newoon a tax li am bañ koy laaj, ndax li fi newoon bu amuloon lu ñu def, kon tey kenn du taxaw di ko laaj. Kon ñi fi newoon am nañu njëriñ, te damaa bokkoon ci ñooñ doon ko def. Am bi fi Njaga di nekk sama rak, gunge woon naa ko gunge bu rafet, fu ne mu war faa jaar ba jàppale ko, di ko soññ ci ñu taxawu askan wi, di ko soññ ci ngir ñu taxawu tailleur yi, ba Yàlla def li mu def ba moom mandaam jeex, Yàlla jox Ablaye Ngom. Ablaye Ngom ñëw nekk suñu grand, ñu jàppale ko moom itam, ba képp kuy tailleur nekk ci 13 marchés yi, moom xam nga ni ñun taxaw nañu jàppale leen, jàppale bi wër. Te nag ginnaaw ñoom liggéey nañu liggéey bu rafet ba am lu des, ndax àdduna kat lii moo fi nekk, xër ak mébét, su ma defee lii, su ma defee lii. Ñoom amoon nañu yéene, te fa seen yéene toll def nañ ko ba fi suñu borom dogal foofu mu yem fa. Laay Ngom ñëw na indi leneen, def na ba fi suñu borom def mu yem fa. Ñun tamit incha Allahu rabbi bëgg na noo def loo xamante ni bii maanaam dina gën a kawe loola, dolli ca lan lañ fi fekkoon. Ba bu keneen ñëwee daanaka da ngay ñëw rek mottali rek dem.
Waaw, ku ne xam ne ñun fi ñu defee élection yi fi lañ ko war a defee, mooy chambre de métier artisan. Gis nañ fi suñu ministre tutelle ñëw na fi ba dem, def na fi ay discours. Moom en tant que candidat di yaakaar ñu jox la tey liggéey bi nga xam ne moom la tailleur yi soxla, ban yóbbante nga koy jox instant bi ñu toll nii te nga war a liggéey ak moom bu la Yàlla joxee ndam?
Yóbbante bi ma koy jox mooy ginnaaw buñ la falee nga nekk ministre des artisans, war a jiite artisans yi, nekk ci seeni soxla, parce que ñi tax nga falu ñooñu nga mën a liggéeyal. Parce que man dem naa fa seeti ko, bi mu faloo woo na ma, laaj ma sama xalaat. Bi ma laajee sama xalaat nag, li ma ko wax mooy ñi tax ñu fal la, demal nga jege leen, laaj leen seen feebar nga faj ko, parce que ay artisan moo tax ñu tànn la. Ñun nag li ñu bëgg te am ci yéene mooy tey bëgg nañu secteur boo xamante ni ku ko xool xam ne tailleur yi ñoo moom secteur bi, parce que ñu ngi koy defal enseignants yi, ñu ngi koy defal ñeneen ak ñeneen. Ñun bëgg nañu ci suñuy projet site boo xam ni dañ ko tabax ba mu baax, ministre bu fi ñëw liñ suñu àq ak suñu yelleef nga jox ñu ko. Moo tax ñun soxlawuñu daray politique, ndax li ñu bëgg di ko dagaanal askan wi te askan wi teg ñu fi, dañ ci fay bay suñu fulla ak suñu fayda ba liñ ci war a def ñu def ko ci, te duñ ci boole ñàkk fayda, duñ ci boole doyee di. Li tax ñu di ko laaj, gis nañ ni mën nañ koo doxal, ndax yàgg nañ ci, am nañ ci expérience, xam nañu dëkk bi, xam nañu autorité yi, xam nañu nan lay doxee. Moo tax ñu taxaw laaj ko pour dimbali askan wi.
Li ci des mooy en travers ñi nga xam ne ñu ngi suivre Diayane TV, ku ne xam nañ suba ba léegi ñu ngi ci instruction bi, mais ñi nga xam ne nii ñi ngi ci kër yi wala ñu nekk seen atelier, nekk ay électeurs te war a voter si, lan nga leen di wax? Parce que yaakaar na heure bi soreetul.
Waaw, dama bëggoon rek ñoom ñu ñëw xam ne lii fair play la, ñu ñëw voté si, ndax carte bi ngay voté mooy sa baat ci mbooloo mi, mooy sa baat. Parce que tey ki nga xam ne dafa toog toog kartam, toog ca kër ga bañ a ñëw, kooku deful li gën, parce que kooku luy yàq mën ngaa tàmbalee ci moom. Bu ñëwoon tey baatam boobu muy dagaan ci fii, day xam ne ñu dañ ko ci ànd ak moom pour jàppale ko ci. Diayane TV nag dañ leen di gërëm di leen sant, parce que campagne bi yëpp ñi nga ànd di tourner, vraiment seen taxawaay rafet na. Ñuy ñaanal personnel ba fa nekk ak Mamadou Sarr mi nga xam ne moo ko jiite ñëw fi, Yàlla nañ bokk ci télévision yi mag yi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ñaati ko ñaanal ñëpp, di ñaan daal élection yi ñuy def Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax dama fee ñëw fekk fi samay kilifa, ma fekk fi Ndoye Bois, fekk fi sama tonton Malaw, kii élevage bu nu mu tuddati sax, mécanicien yi, mu xam ni moom yàgg nañu ci di xeex pour artisan yi lëkkaloo nekk benn, seen àq ak seen yelleef ñu jox leen ko. Moom yàgg na koy xeex, Ndoye noonu yàgg na koy xeex, ba tax na fu ma leen gis damay ñeme. Kon tey su ma leen gisee ñoom ñu ñëw Renouvellement bi nga xam moom la tailleur yi di def, man maa ngi koy saluer, di leen wax ni nii la joxe nañu bon exemple pour artisan yu nekk roy ci tailleur yi, parce que tailleur yi ay noble lañu, wane nañu yoon woo xam ni artisan yi nii rek la ñu war a doxee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñëpp.
Beneen bi ci des
Li may tëjee mooy di wax état na bàyyi xel artisan yi, parce que ku fi mën di nekk ci réew mi, artisan yi moo tax nga nekk fi. Parce que boo xoolee Sénégal ni mu toll, majeure partie bépp ay artisan lañu. Kon état li war du def ci artisan yi, na ko def ci artisan yi. Te itam artisan yi, li ma leen di conseiller mooy ñu am fulla, am fayda, bàyyi toppe bi. Am fulla, am fayda, bàyyi toppe bi, gëm seen bopp, te xam ne bu dul ñoom, sans ñoom dara du dox. Ndax ku fi politique ba toog, artisan yi la fal. Kon artisan yi war nañoo am fulla, li ñuy laaj ci réew mi ñu di ko laaj. War nañoo mën a am député, war nañoo jiite maire yi, war nañoo jiite fii ñu taxaw tey jii tey, war nañ koo jiite. Kon loolu bokk na ci ñu war a gëm suñu bopp, àndandoo doon wenn say. Di wax xale yi nag, nañu xool ci mag ñi, ndax dara ñaawul ñu, ndax ay référence lañu. Kon xale yi nañu xool ci mag ñi. Ñu ngi gërëm xale yi yëpp, di gërëm jigéen ñi, parce que Yàlla li ñu bëggoon bëgg koo wax fii yëpp du fi xaj. Nañuy ñaan Yàlla ba Yàlla dénk incha Allah.
Benn Benn laaj bu ndaw rek ci tënk. Yaakaar naa ne tàllal nga ay loxo ci autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te jiite ko, mais ci biir loolu wala fi dañuy wax ni ndimbal dafay fekk loxol borom. Boo xoolee métier mu mel ni tailleur, ku ne xam na ni ni ñu toll ci région, ci commune bu Thiès, doublé na ñii. Est-ce que ñooñu tamit lan nga leen di wax pour que ñu dem bokk ci yi nga xam ne nii, secteur yi nga xam ne nii moo leen di permettre bu ëllëgee bu ñu tàllalee seen loxo ñu mën leen a wuyu, mel ni bokk ci association yi, mel ni dem chambre de métier inscrire ba nga xam ne daal yow muy artisan nga? Tey ñu bari ñu sàggale loolu, ndax tailleur, ku ci mel ni tailleur dafa fonk toogaayu machine am, jàpp na ni bu jugee rek dara du ko jotati. Ak jamono bi ak changement bi am, lan nga leen di wax?
Li ma leen di conseillé mooy jamono day dox, te boo dee xool 2009 ak léegi bari na changement yu fi am. Kon damay wax nit ñi nga xam ne jege wuñ association yi, nañ jege association yi. Est-ce que xam ngeen association tey bu réew mi demoon ba am benn difficulté bi, association yi ñoo war a téye réew mi? Ñu bari xamuñu loolu. Moo tax règlement intérieur bi, association, règlement intérieur dafay am lu koy tënk, te loolu koy tënk lu am importance la, lu jar a bàyyi xel la. Kon nit ñi war nañu jëm jege station yi ba pare formaliser wu, parce que jamono des na ci kanam tuuti ba ñu àgg 2035. Su fekkee formaliser woo, yoroo yenn kayit yi ñu lay laaj, bu boobaa liggéey ci dëkk bi dina jafe ci yow, te boobaa yaay tooñ sa bopp, dootoo bokk. Kon li ci ëpp doole mooy baax na ci ndaw ñi, baax na ci mag ñi tamit, mais ci ndaw ñi la gën a baax ci formaliser boobu ñuy wax, parce que ñoo tolloog jamono. Te tey ku ne xam na ni tey ñëw bi xew léegi ak façon bi ñu koy defee, boo deful formation bi dem ñu jàngal la ko, dina la indil ay jafe-jafe ci sa métier. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo, nañ fexe ñoom ñëpp ñu formaliser wu, fexe jege association yi, ndax association yi mooy doole ci dëkk bi, parce que am na njariñ. Ndax su amuloon njariñ, buñ dee wax état du leen déglu, waaye bu ñu waxee état déglu leen, kon association yi am nañu njariñ.
Looy tëjee?
Soxlaa falu. Li may tëjee nag mooy di gërëm ñi taxaw sama wet ñëpp, ndax bu ma jógee ñu jóg, bu ma toogee ñu toog. Yàlla mi am seen fay, Yàlla leen Yàlla fay. Yàlla mi mën a jàppale jaam, Yàlla leen Yàlla jàppale. Ndax mën ngaa louer siège, mën ngaa louer bâche, mais nit ñi mënoo leen a louer. Kon donc kenn ku ci nekk maa ngi lay jox loxo, di la siyaare, di la ñaanal suñu borom may la gudd fan ak wér, di leen ñaanal, ndax kilifa yi ma am dañuy ay référence, di ay nit ñoo xam ne vraiment ay royuwaay lañu. Moo cité Thierno Ndiaye, cité Ibrahima Mané, Ndiaga sama rakk la, mais vraiment Laay Ngom ak ñeneen ñoo xam ne mën na lim fii ba suba ñu fi jóg. Xale yaa ngi nii, ñoom Pape Mboup, Alaaji Ñang, Pape Ndiaye, Modou Sarr, Ngouda, ñëpp a ngi nii, Alaaji Ndiaye bi, ñoom ñu Sissoko. Kon na grand Mor Laay Ndiaye moom ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Waaye li may tëjee daal mooy di leen ñaanal rek, di ñaan Yàlla daal élection yi déroulé ci jàmm ak salaam. Ah, lu ci suñu borom dogal, jaamu Yàlla yi ñoo ko xam ne Yàlla mooy dogal. Ñu àndandoo def fair play. Fair play boobu nag nañ ko gëm te comme dem nañ ba toll fii, mënoon naa am na mu demee te demewu ni. Bu ñëwee ba fii def nii, Yàlla rek moo bari sutura tam, Yàlla moo baax. Kon dañ ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ci barke yonent bi. Di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Mbokk téléspectateur Diayane TV, ñu ngi leen di nuyu ba tey. Nga xam ne nii ci instruction tailleur yi nga xam ne nii ñoo nekk ci commune bu Thiès, ñu déglu déclaration le président Baye Sidi Diop, waaye mu nekk ci wetam monsieur Ndiaga Wade, nga xam ni moo jëkk a jiite association bii di association du regroupement de la région de Thiès. Monsieur Ndiaga Wade, ginnaaw bi ñu seetaanee Baye Sidi mu voté ba génn ak déclaration bi mu def, yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, beneen man li ma ciy wax rek di rafetlu taxawaayu Baye Seydi encore une fois. Man du ma jug di wax loolu parce que mën naa ne ku xam regroupement tailleur, moom mii la ñu gën a xàmmee ko sax man mii nii. Parce que bañ koy sos, lii mu wax léegi, luy ay nit yombul, du benn nit rek moo ko def. Dañoo àndandoo nekk groupe, am benn gëm-gëm, taxawal lii. Moom dafa bokk si ñooñu ak ñi nekk si wet ñoom El Hadj Ndiaye, ñoom Thierno Ndiaye, bari nañ si ak El Hadj Mbaye ñooñu. Kon moom lu mënti xew, xaw ma kan, Baye Sidi mënul ñàkk. Lu mënti xew mënul ñàkk. Waaw, kon ku mënul ñàkk nag, kon bul séntu ne yow mën nga am dara, moom mënul ñàkk. Parce que Baye Sidi ñàkk mooy lan? Mooy mouvement bi yàqu. Loolu mooy ñàkkam moom. Te bu mouvement bi yàquwul rek, Baye Sidi fu mu mënti taxaw am na fierté taxaw ni moom gañ. Kon loolu laa koy delloo di ko féliciter ci taxawaayu responsable bi mu am, parce que lii nag yombul. Waaw, parce que taxaw def déclaration bi mu def mooy ku xam li muy laaj la ak ki xam fu mu ko bëgg a jëmale. Loolu aussi tamit nañ ko nangul ñëpp, parce que tamit mbir du man rek maa ko mën a jiite, moo ko jiitewul du dox. Man rek loolu moom dalu ko. Yàlla xam na ne li mu wax léegi moo mag fuuf, mais yónni naa ko mu dem. Du ñàkk faydaam, du lu ma soxlaal, du dara. Modestie am la ak bëgg bi mu bëgg mouvement bi. Loolu fu ñu mën ci taxaw dama koy seede. Kon Baye Sidi, mouvement bi moo la amal jukkal ak lu mënti xew, pour ci mënti décorer yow ci ñooñu nga bokk. Te maa ngi ñaan ak lu mënti xew nañu taxaw sargal ñii nga xamante nii am na liggéey buñ fi bàyyi. Tey bu ñu demee bay def élection rek, ministre de l'artisanat ñëw taxaw fii di taxaw di wax, kon y a quelque chose, loolu du lu ndaw. Waaw, kon loolu ñu am buñ ko fooyee. Liggéey boobu nag ba tax ñu am loolu, moom daf cee joué grand rôle ba association bi taxaw ba taxawee ba léegi 2009 ba léegi, moom rek la fi postam changé wul. Trésorier changé na, secrétaire général changé na, président changé na ñaari yoon, mais moom rôle coordonnateur bi mu nekk kenn mësu koo changé ba léegi. Kon loolu lan moo ko waral? Taxawaay bi mu am la. Loolu rek daanaka ça veut tout dire, doy na lépp. Kon Baye Seydi, ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla def jàmm seen mbir mi, mu sottee jàmm, da nga continuer lu mu mënti dem na nga jàppee woon. Man loolu sax jarul sax ma la koy dégg. Waaw, man parce que xam naa ne loolu mooy sa tam. Di gërëm aussi waa Moussante, parce que waa marché Moussante dañu am participation bu rëy a rëy rëy bu ñu def ci regroupement bi. Gis nga Thiès mën na ne ñetti marché ñooy symbolique, muy Moussante, Grand Thiès, Central. Ñooñu képp ku si manqué woon si mouvement bi rek, taxawaay mouvement bi, légitimité bi day xaw a manqué. Waaw, te yéen ak lu mënti xew seen taxawaay dafa fës. Man Moussante lan ma njëkk a défendre si mouvement bi. Dama taxaw ñuy wax ci affaire patente bi, ma ñëw foofu toog, gars yi ñëwoon ànd ak seen i projet, ba ñëwee dañ ni yow mii kat buñ la xam na ni buñ la éliminé wu li ñu bëgg duñ ko am. Keroog Baye Moussa Ka ba mu jógee taxaw ni kii suñu doom la, bu ngeen ko laalee di ngeen xam ni ñun ngeen di laal. Loolu Moussante laa ko amee, aw ma ko marché central. Kon loolu du lu ñuy mus a fàtte. Kon yéen waa Moussante ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm doyen yëpp, di leen remercier bu baax seen taxawaay. Asalaamaaleykum.
Ban appel ngay lancé xale yi nga xam ne ñu ngi ci suuf te jógaguñu?
Waaw, xale yi appel bi leen di lancé mooy nañu gën a góorgóorlu ba bénéficier wu si expérience ñi nga xam ne ñoo leen mag te jiitu leen. Waaw, xëy na nag jamono day changé, loo gën di dem xam-xam di gën a yokk, waaye am na si loo xamante ni ku ko dund rek moo la ko mën a wax. Kon nañu góorgóorlu taxaw si loolu. Waaw, ñu moomu suñu dara, waaye képp ku suñu xel tamit ak suñu xalaat ñoo ko moom. Képp ku ñu koy laaj ñu jox la ko, boo laajul tamit ñu am maanu te lu toll ni toog naan. Waaye ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Kàddu yu mujj yi.
Waaw, gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di rafetlu ni mu doxee. Waaw, ni mu doxee ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla mu jeex si jàmm ak salaam ba ki gagné keneen ki félicité ko ak fu mu mënti doon, ñoo xam ne tailleur yi ñoo gagné, mais kenn mën na gagné.
Macha Allah.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi. Laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg Ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay, képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.